Maa ngi yor leetar boo xam ne bàyyi ma ko bind ca Libya. Lam ma ca wax mooy waladul ruux al waladul arda bismi tafdil al waladul arda. Keroog ba ko sama baay gisee ne ah lar laa gii dey ñun moom lañ fi doon wut, man de xaw ma noo def ba am ko. Lar laa gii lañ fi doon wut, noo def ba am ko? Ma ne ko ci sens yi la bokk, sens yi dañoo wuute. Waaw, mu ne ma alzim nafsaka qadran min alqurani tatluhu taqarruban lillahi taala. Na nga saxal sa bopp juz boo xam ne danga koy jàng ci alquran, te bu ca bëgg dara, bu ca ñaan xaalis, bu ca ñaan xaajo sax, def ko taqarruban ilallahi taala wa taabudan, jaamoo ko Yàlla rek te jéem a jege Yàlla. Yal nañu Yàlla fayal baax. Leetar boobu day maa ngi yaakaar ne mooy sama laissez-passer ca siraat. Bind naa ci sama alwasaaya ne bu ma dee nañ ma ko suulaale. Waaw, moom laa yaakaar.